Ah non, mais gars yi, añuguma sax, Yàlla xam ne Dama dogu rek ñëw.
Ci la reere laa bëgg a wax.
Samuel, vite fait, Waxtu wee nuy bëgg a dab, donc sa réaction ci
Merci.
Pour man, ça fait pas l'objet d'un débat. Donc Sénégal nag lu matul débat rek la ñuy débat, mais Donc ñu sànni suñu xaalis.
Vraiment.
Man, pour man, c'est dans l'ordre normal des choses. Un rapport du système qui se bat pour le système, c'est normal.
Vraiment.
Parce que affaire bi, bul fàtte ne gars yi actuellement nii dañuy yëngal pour encaisser.
C'est ça.
Te ku ne xam ne Korité baa ngi waaj a ñëw.
Ah, toog bee yàgg te dara doxul.
Waaw, donc
Toog bee yàgg te dara doxul nga bëgg a wax.
Waaw, donc xam nga Dañoo toog muy dox, mais léegi marche muy dox wala yëngal muy dox moo am.
Samuel.
Xoolal, dara la dul jox nag. E xoolal, ma ne la Samuel, dara la dul laal.
Ah non, dara laal.
Na wax lu ko dara la dul laal.
Xam nga lu tax dara
Xanaa gars, xanaa opposition bee koy jox xaalis wala
Gars yi nañ génne xaalis bi joxe.
Dara la dul laal.
Moo tax ma ne dara laal.
Voilà. Ñun on n'est pas, ñun xoolal, on ne cède pas à la menace.
Mais sa gars yi nañ génn joxe ba comme gars yi
Waaw, ma ne la ñun on ne cède pas à la menace.
Waaw, Sénégal daa nekkoon situation yi gën a métti yi. Mu dem palais di nda di lëmbalal Macky Sall.
Gundaandaat.
C'est ça.
Sénégal dafa nekkoon ci guddi yi gën a lëndëm, guddi yi mu nekk tey. Mbaa Ngaaka Blindé dem palais ànd ak mbër yi ñuy lëmbalal Macky Sall. Loolu fii lañu fekk ñun ñëpp. Boobu am na ay borom kër yu ñu jàpp dugal ci kaso gi injustement. Boobu am na ay xale yuy nàmp, nàmp laa la wax, yu ñu jàpp dugal ci kaso gi injustement. Boobu fekk nañ famille lëmm école de la Fosse yoo xam ne seen yoon newut, ñu ne fii lañ doon defalee cocktail molotov. Mag ndaw paa bu am 80 ans, ñu jël ñëpp yóbbu ci kaso ga injustement. Boobu fekk nañ jëkkër ak jabar yu yore seen doom buy nàmp, ñu jël dugal ca kaso ga, kii dem Rëbës ku góor ki, ku jigéen ki dem camp pénal ak doom ji. Boobu fekk nañ ñu jël Fulbert Sambou ak Didier Badji, nga xamante ni c'est des sous-officiers de l'armée nationale du Sénégal, ñu réer, ñi naan dee nañ, ñi naan deewul. Tey jii Sénégal di leen jooy ba léegi noppeegul. Boobu fekk na ñu jël ki ñuy wax François Mancabou, nga xam ne garde corps ki nga xamante ni mooy Cheikh Tidiane Gadio la woon, di liggéey, xam lu xamul lu dul xëy di wàcc, ñu jël ko, ñu rey ko injustement. Tey jii Ngaaka Blindé en ce moment là mu ngi demoon ca palais ba di lëmbal ki nga xam ne Macky Sall, naan ko The King. Kon jàpp naa ne bu ñëwee tey Macky Sall daw génn réew mi, ña ko doon jox xaalis daw génn réew mi, c'est normal que mu ne leen kat gars yi, man ba muy métti maa génn la woon. Kon donc instant bii ni bu métti war ngeen maa gersu. Donc c'est un appel au pied bu mu defal Macky Sall ak ki nga xamante ni mooy régime bi. Donc jàpp naa ne gars yi nañ ko wuy si ñoom Macky yónnee ko dara, bu ko defee affaire bi mën a.
Xam naa ñoo ñooy kaate, mais du ñun de saa yi xoolal, on ne cédera jamais à la pression.
Dégg naa Macky moom Wave moom moo di ah moom. Mais imagine Wave ak Tektal, dégg naa da naan la demal ci diw mu jox la.
Mais sama yaa ngi publicité gars yi de.
Macky. Dégg naa ne ba léegi mu ngi naan demal ci diw mu jox la.
Non, Wave bi nga tudd
Imagine ñu ne la le ministre de la justice ne la téléphone Farba Ngom fa mu nekkoon da doon def ay transactions à autour de 100 millions. Kon donc da lay leer ne téléphone yi bu ñu ko jàppee tamit, kon bu Wave yi duggatul tamit, c'est normal que gars yi yëngal ne leen ñu ngi fi. Donc waa opposition bi.
Samuel, vite fait, dernier point bi. Une minute rek.
Nañ wuy ji
Propos polémique Cheikh Bara Ndiaye ci plateau Walf bi jëm ci dodd Mimi Touré, ba ñu ñuy jàpp ñi jàpp ne est-ce que diffamation du ci am ci wax ji mu wax ni ab maanaam dañ ko épinglé ci rapport, mën nañ jàpp ni ab sàcc la.
Waaw, non, man nag du ma jiñ kenn sàcc, waaye daal rapport épinglé ne ko. Loolu nag jàpp naa lu ñu waroon leeral la. Donc Cheikh Bara Ndiaye nag, man li ma waxoon rek, man dama koy féliciter ci courage am, ci engagement patriotique am. Donc nit ñi nag, débat démocratique lañ nekk, ñu bëri danañ ko ŋàññi, ñu bëri danañ ko xalab, mais jàpp naa ne lu ëpp ci Sénégal yi dañ koy déglu, parce que li muy wax dëgg la goo xamante ni kenn mënu cee dindi 100 francs. Tey jii man jàpp naa ne ñun Pastef, nit waruta loxoom taq mu nekk suñu biir gouvernement ak koo mën a doon. Te là ñu ngi ci ñaan soññ président de la République nañ génn rapport 2025 2026 yi, ñu xool ñun nan la ñu yore réew mi, parce que ñun aussi ñoo fi doon nekk, ku ñu fi jiiñ rapport ñu ne la sàcc nga. War nañoo génne rapport 2026 de 2024, rapport 2025, cour nu mu sax, Cour des comptes, IGE, bu ko defee ak inspection générale des finances, ñu xam ku ci nekk noo yoree li nga xamante ni moom lañ la dénk, mooy l'argent du contribuable sénégalais. Léegi nag président de la République nee na IGE dafa joxe woon instruction pour que ñu xool. Moom moo tax mu jàpp ne peut-être épingle amul, moo tax peut-être rapport boobu noonu duñ ko jàllale ci yoon. Mais le premier ministre Ousmane Sonko li mu ci wax leneen nañ rapport moom jébbal na ko yoon. Yoon nag la ñuy xaar mu def li nga xam ne mooy liggéeyam. Te ñu ngi xaar tey ci président de la République aussi tamit Rapport yi nga xamante ni tey jii diggante Pastef ba mu fi nekkee ba léegi, nañu génne rapport yooyu noonu, ñu xool ñun tamit suñu gestion, ndax ñoo tane Macky Sall wala ñoo ko gën wala ñoo ko gën a yées. Te Sénégalais ñu ngi ciy xaar, parce que am na loo xam ne mënatul nekk. Gestion opaque wala làqu doom dóor doom, loolu jeex na ci réew mi, parce que léegi ay télé ci poste moo fi ne. Mënatoo guider nit ñi ci communication, mënatoo orienter nit ñi ci ay manipulation. Donc jàpp naa ne tey jii ñun suñu devoir la ñu wan Sénégal yi nu ñu yoree réew mi diggante 2024 ak léegi. Parce que jàpp naa ne lépp, maître mu ngi koy wax sànq, lépp Macky Sall da koo tegoon pour lu mettre les bâtons dans les roues. Lépp nag laa la wax, da koo tegoon pour le mettre dans les bâtons dans les roues. Jusqu'à présent nag, gouvernement bi am na xarañteef ak jël na ay matuwaayam ba yu bëri mu jël ci li nga xamante ni mooy en avant. Tey maître mu ngi koy wax sànq, 747 milliards yi nga xamante ni war nañ ko fay ci eurobond. Eurobond mooy lan? Eurobond mooy ay titres yoo xamante ni da nga koo jël ci marché international ci xaalis boo xam ne bokkut ak yow sa xaalis. Loolu moo gën a bon ci bor. Boo xoolee Sénégal ba mu ñëwee ba léegi, ba kii 2024 ba léegi, gouvernement Pastef day jël ci li nga xam ne mooy marché financier bu UEMOA, di jëlee li nga xamante ni mooy CFA. Boo xoolee moo nekk li gën ci bor, parce que boobaa du am ay taux bi nga xam ne day varier, mooy dollar bi. Xam nga euro bi sax c'est fixé, mais dollar bi c'est day varier. Donc jàpp naa ne loolu état bi def na ci lu ama ama am solo, te il faut que sénégalais yi xam ko, parce que tey ji eurobond boobu noonu 2018 lañ ko jëloon.
Oui, 2018.
2018 lañ ko jëloon.
Ci jamono Macky Sall.
Première échéance bi ñëw tey jii mu nekk 747 milliards yu war a fay mars.
Préciser, ci jamono Macky Sall.
Ci jamonoy Macky Sall.
Mais gars yi ñoom nee nañ ku doon réew doon bor ya.
Waaw, non, mais tey jii man jàpp naa ne te xoolal.
Te yéen tamit am maa ñuy ñëw ëllëg mën nañ doon seeni bor.
Waaw.
Non, ñun xamul tax ñun actuellement ni on est en train de réduire le déficit. Ñun nu ñuy lebee bor bi dafa garaaw, parce que dañuy jël di fatt ay trou ba pare di def investissement, endettement bu sain. Aussi tamit dañ koy jël ak franc CFA. Mu nekk lu am solo. Tey jii xoolal 747 milliards yi ñu war fay. Imagine bu ñu ko waratoon a fay. Xam nga LFI, loi de finances initiale bi, ñaata projet la état du Sénégal def? 44 projets ci 694 milliards. Kon imagine tey bu ñu fekkoon ne état bi ba ñuy def LFI bii nii waruñu woon fay 747 milliards yi en mars.
Ñaata projet?
Imagine 747 milliards yooyu bu ñu ko boole woon ci investissement 694 milliards yooyu, ñaata projet la mën a def? Loolu il faut que sénégalais yi xam ko, il faut que ñu wax ko nit ñi pour ñu comprendre enjeu yi ñu nekk actuellement nii. Diggante solo nag ak simmeeku, yaramu neen da ciy xaj.
Jërëjëf.
Jàpp naa ne gouvernement bi fa ñu jëmee moo gën fa ñu jëlee.
Merci beaucoup, merci beaucoup maître. On termine donc sa commentaire ci propos polémique Cheikh Bara ak sa tàggatoo.
Bon, man loolu aw ma lam si wax, honnêtement, c'est une affaire qui l'engage moom ak ki mu ko wax, honnêtement. Voilà, fekkee justice am na si yoon, na def li yoon wax, parce que aussi comme ni que Samuel wax, nekkatuñu si état ba nga xam ne wax dëgg yàlla dañuy jàpp justice bi di ko manipuler ak di ko jox ay orientation. Ñun ñoo ngi si depuis, mais président de la République bu mu ñëwee, ñaata rapport la déclassifié? Kenn dafa xam ñaata la, ñaata rapport la déclassifié? Actuellement rapport yooyu ñoo ngi koy poursuivre. Non, rapport yëpp, président de la République bu mu ñëwee, il a déclassifié beaucoup beaucoup de rapports. Mais processus boobu aussi c'est un processus continu la nga xam ne day jéeg taxawaay la ba nga xam ne day continuer.
Du moo ñu ci mën a dimbali tey.
Non, ma ne la xoolal, ma ne la def gi amul kumba, amul sens pas, amul kumba, amul sàmba.
Waaw.
Ak koo mënti doon.
Amul demba.
Yaa ngi comprendre? Am koo mënti doon, soo defee la nga xam ni dëppoowul ak yoon, yoon daf lay topp. Muy ba si man mii di wax ak yéen. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ñun donc wolof ñaay nee na bala ngay digle xaw ma sangu day fekk nga set. Donc ñun d'abord, ñun ñoo war a set d'abord ba pare. Te si set boobu ñun si loolu la ñu nekk.
Jërëjëf.
Yaa ngi comprendre? On doit donner l'exemple et on ne protégera, premier ministre Ousmane Sonko wax na ko, on ne protégera personne. On ne protégera personne.
Jërëjëf maître.
Président.
Muy directeur, muy ministre ak ku mënti doon laa lay wax ni la.
Président, nous devons exempt de reproche.
Non, effectivement.
Waaw.
Exempt de reproche. C'est-à-dire que ñun ñëpp, c'est-à-dire xoolal chaque jour acte yi ngay posé, na nga xalaat ëllëg soo fi jógee, rapport yi suñu génnee ak nan ak lu ñuy lu ñuy bind.
Mais loolu li koy jëmale maître mooy à travers des actes, parce que bu dee Sall waxoon na fi.
Non, mais il y aura des actes. Non.
Of nag pour pour ñun la.
Mani la, il y aura des yow Mais yow dala, je te donne un exemple.
Pour ñële la, te gis nañ ce qui s'est passé entre-temps.
Pastef rek mooy parti ba nga xam ni ñun suñu doon def par parloo, am na si ñi nga xam ne ñoo ngi leen di convoqué di leen yóbbu en prison, te Pastef nañu bokk. Suñu doon def par parloo, mais loolu du fi am. Macky Sall bu mu fi nekkee ba léegi, mës nga gis partisan mu jël ko yóbbu ko prison?
Je te demande, ñun xoolal justice dañ ko bàyyeeg boppam, ñi ko continuer.
Ah, yóbbu woon nañ Bougazelli nag.
Essayé comprendre, dañ ko bàyyeeg boppam Bougazelli. Non, mais loolu flagrant délit nañ ko am parce que mënuñ ko woon nëbba, parce que man dama jàpp ne l'affaire de Bougazelli, suñ ko filmé wul woon, dañ koy nëpp nëppal. Mais heureusement gendarme yi, gars yi kay dañ ko filmé, tas vidéo bi ci réseaux sociaux yi, Sénégal yëpp teg ci seen bët. Donc pour vous dire kon pour vous dire affaire justice moom, man li ma gëm, xam nga, gis nga, damay wax benn affaire, da nga may ma tuuti rek, benn une minute. Waaw, may ma une minute, une minute rek, ma jeexalee foofu. Gis nga, justice pour man moom moo nekk l'ultime Moo non, waxuma la sax dernier rempart, mooy la justice reste l'ultime destinée de toute communauté humaine.
dernier rempart.
Xanaa xamoo, man dama gëm, man li ma gëm loolay wax. Gis nga, Yàlla, yanante yi mu yónni yëpp, soo xoolee message bi lan la? Mooy la justice. Justice, gis nga, injustice baaxul ci réew. Xam nga, benn jour, docteur Ahmad Lo, maa ngi koy nuyu au passage.
Docteur Ahmed Lo.
Dafa wax benn wax bu am solo, mu ni parfois nga dem ci dëkku jullit, ñu gëm Yàlla te justice du fa am. Il a parfaitement raison. Nga dem ci dëkk ba nga xam ne ay yéeféer nañu, justice am fa. Gis nga, soo comparé dëkk yéeféer ba nga xam ne gëmuñu Yàlla de, mais justice dafa am, dëkk boobu soo xoolee mooy gën a avancé sax dëkk jullit ba nga xam ni dañuy wuyu jullit te justice amu fa. Parce que Yàlla dafa fonk justice. Te man dama gëm ne, gis nga, Afrique fii mu toll nii, fii mu toll nii, lan moo ko andi si situation bii mu nekk? Adduna ñëpp raw ñu, occidentaux yi raw ñu, asiatique yi raw ñu, arabe yi raw ñu, ñëpp raw ñu. Xam nga lan moo tax? Injustice moo tax Afrique. Xam ne injustice boobu fañ la commencé? Depuis la traite négrière. Mais traite négrière moom moo nekk la source même de l'injustice, parce que les tubaab laa ñu doon pratiquer la traite négrière, mais dugg ñoon biir Afrique di jàpp nit ñi. Ah, dañoo toog sur les comptoirs, ay nit ñu ñuul comme yow, comme man, ñoo doon dugg di jàpp seen ay morom, di leen yóbbu, di leen jox tubaab yi.
Facilitateurs yi, oui.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Injustice boobu moo ñu topp ba léegi.
Mooy l'ennemi de l'Afrique, ce sont les Africains.
Parfois on reproche aux tubaab, d'accord, ils ont une part de responsabilité, mais pour man la plus grande part de responsabilité mooy ña nga xam ne dañ doon dugg di jàpp nègre yi, ay seen ay moromu nit ku ñuul, seen ay moromu sénégalais, africain, di leen jàpp, di leen jaay.
Sénégalais. Maa la ko wax.
Moo tax injustice baaxul si réew. Moo tax ñun dañu jël waat, prêter serment devant tous les Sénégalais, justice moom daañu ko doxal ak suñu kéemtalaay kattan. Donc merci beaucoup.
Espérons inchallahu rabbi loolu ngay yéene ñu àgg ceeg jàmm. Alors Samuel, tàggoo bu dul tàggatoo te ñu ngi lay.